Mbir mi waaw, ay 4 heures la am. Ñu dégg ko ñun daw génn. Bi ñu yegsee xool muy kër gi, ñu daw dégg doom ji di yuuxu ci kër gi, Maam Jaara, ki naan Maam Jaara. Ci leen daw ñun ñëw, moom fexe koo sauvé ak doomam bu ndaw bi. Mu des trois personnes ci biir, muy seen yaay ak ñaari sëtam yi. Waaw, ci leen woo sapeur, ñoom it ñu ñëw. Ay jàmbaar wax dëgg Yàlla, def neen effort ñoom it ba sonn avant seen renfort yi di ñëw ak yooyu waaw.
Ñi fi dëkkoon ay jigéen lañu woon.
Waaw, ñoom ay jigéen fi dëkkoon. Waaw, ndax seen papa dafa gaañu daaw. Seen benn rakk bu góor nekkoon fi fa tudd Fallou, moom dafa tukki. Waaw, léegi nag ñun ñoo nekk ndoog ñoom fii en tant que dëkkandoo. Mu nekkoon sama mère, sama soxna buy am doom moo ko yóbbu hôpital. Bu su waree ku ci war a fer moo lay boo yóbbul kër sëñ Mountakha wàccee la. Waaw, dem naa ba paa bi boo waxee mu ne man maay taawam ci kër gi waaw.
Li nga wax cinq personnes la, ñaar ñi ngeen jot a sauvé dañoo ñàkk seen bakkan wala boobu?
Ñaar ñi leen jot a sauvé mooy kuñ naan Maam Jaara ak doomam bu jigéen bu ndaw bi, moom leen jot a sauvé. Maam Jaara mi ngi hôpital Janatu.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, mi ngi jat moo doomam bu ndaw bi ñëpp si na, xool nañ ko mais dara jotu ko, mais indi nañ ko. Léegi Maam Jaara moo nekk Janatu.
Ñeneen ñoom dañoo faatu.
Waa ñeneen ñi moom seen maam ak ki ku mag ki sëñ Mountakha ak Mouhamed. Waaw, Yàlla def la gën si ñoom.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yow dëkkandoo nga fi ah?
Waaw, moom kër gi maanaam ki faatu sama mbokk la.
Ki faatu.
Waaw, ki faatu sama mbokk la.
Ki faatu. Aywa, loo ñu mën a wax ci xew-xew bi, noo ko jàngatee?
Maanaam ni ma ko jàngate mooy, mais bâtiment bi bi ñu koy liggéey, bii bi ñu koy liggéey, bi mu rasé, première défaut bi ci njëkk a am mooy balcon bi féete ak mbedd mi dafa danoo décoffre rek mu daanu.
Ah bon?
Waaw, balcon bii féete ak mbedd mi, première rek, première étape bi, terrasse bi rek, terrasse bi rek danoo décoffré balcon bi rek, balcon bi wàcc.
Premier bâtiment. Terrasse bi quoi.
Boobu maa ngi tabax bâtiment bi, laa leen ni lii liggéey bi moom tey naa ci xel daal.
Sa xel dalu ci.
Waaw, sama xel dalu ci. Mais nag li ma
Jàpp nga ne lii défaut de kii construction la quoi.
non mën naa doon défaut de construction, ndax maçon bi tamit xam nga balcon bu ci dara teguwul lu nga décoffré mu wàcc rek, maanaam problème am na. Problème, premier problème ngi noonu.
Bâtiment bi en chantier la nekkoon, dafa amoon ay ouvrier yu nekkoon ci biir wala?
Non, bâtiment bi ouvrier ñoom dañ doon liggéey di dem, ndax fii bâtiment bi daanu dama fe doon gas foos, maanaam borom a nga Amérique, mais foos bi bi ma ko fi tàmbalee gas, waa borom bâtiment bii ma doon liggéeyal, waaw, bi tax ak moom fii soxna si faatoo ak ñaari sëtam yi, bâtiment bi bi may gas foos bi ndox mi doon bal di génn.
Borom bâtiment boo nekk Amérique wala? Ah d'accord. Kon daa am napp.
Waaw, dafa am nab bu metti sax, may tànk yu tuur, tànk yu tuur, dem ba mu yàgg mënatu moo ko supporter. Gis nga bidon bu mag bii bee maa ko jënd à 350 000. Gaa yi ko doon gas ni léegi, maanaam bu ñu jëndee bidon bi, bu ñu gasee maanaam ba am profondeur 1 mètre 50, ndax man war naa koo sëkk 50 muy 2 mètres, bu ñu gasee 1 mètre 50 maanaam mën a dugal bidon bi, mais nag ndox mi mayunu maanaam fu nu mën a gasee ba dañ ko mujj sëkk. Dañ ko mujj ñaari camion laa jënd, beneen camion sax ñëwagul, beneen dugal na ko ba noppi, mais beneen camion mu ñëwagul. Mais li ma lay mën a xamal daal mooy Yàlla na Yàlla doole dimbali rek, mais Touba gi war naa am nun ko mën a organiser.
Ki faatu miinoon nga ko lool.
Ki waaye ki faatu moom doon toggal samay maçon, man ki faatu samay maçon fi laa doon joxe dépense ñu koy toggal. Doom sama jarbaat lanu, mère ma jigéen mi doom samay jarbaat lanu.
Yàgg na ci kër gi.
Yàgg na fii, ndax borom kër gi mag la moo xam ne ci jamonoy sëñ Bassirou Mbacké, ku naan Touba Diouf ma nga dëkk Kaolack, ci jamonoy sëñ Bassirou Mbacké la ko sëñ Bassirou mayoon fii. Bi nga xam ne dem na ba nelaw sax dañ ndax kër gi fi mu nekk dañ ko def ñetti appartement ndax dafa jaboot. Waxoon naa leen jaay leen kër gi ndax fii def nab la ba noppi, en cas ëllëg problème dina fi mas a amee. Ñu ne ma ñoom mënuñu koo jaay ndax kër gi seen bàyyi leen ne woon, maanaam buñ jaay kër gi kër gu doon la, ndax sëñ Bassirou leen ko joxoon, kër gu barkeelu la.
Kon maire bi këram la nekkoon.
Déet, mère bi newul këram, maanaam jëkkëram borom kër gi moo nekkoon nijaayam.
Ah, fii bâtiment bi impacté mooy fi maire bi nekkoon, ñaata bâtiment moo fi nekkoon wala ñaata nekk?
Maanaam fi maire bi ne woon ñeenti néeg ak pantere nga fi woon. Bi may tabax bâtiment bi, gis nga bâtiment bi moo koy tabax, laa toj ñaari néeg yi ndax maanaam kër ndono la, kii lii la fi am, mu des fi ñaari néeg. Ñaari néeg yooyu, benn néeg bi ci la maire bi ne woon, benn néeg bi nag ci la doomu jigéen ñi doon ko naan Maam Jaara Juuf moo di am caatam. Heureusement Maam Jaara tamit li ko may chance mooy bi bâtiment yi daanu boobu daa fekk mu génn di sasal doomam. Dafa génn di sasalay doomam nag, bi mu koy sasal nag moom.
Doomam jooju ñoo mucc.
Waaw, moom doomu jooju moo mucc. Bi mu génn di sasal doomam nag ay vers 3 heures 4 heures du matin yooyu, boobu la bâtiment bi tàmbalee yëngatu nag, di déchargé wu di daanu. Fekk nag maire bi ngi tëdd ci biir moom ñaari sëtam yi, kenn ki ñoom ñaari ñëpp taawam bi sëy Kaolack moo leen jur.
Waaw.
Ok.
Waaye nag loolu Yàlla dogal daal.
Te wu Abdourahmane Gueye, maa ngi dëkk fii si dëkk bi.
Aywa, noo jàngatee xew-xew bi am?
Lii niñ ko gisee amati naqar rek, parce que y a de cela même pas 2 mois immeuble effondré wu fi, daanu fi, ay nit ñu bëri faatu ci. Ñun nag biñ ci joxe woon suñu xalaat bu njëkk, dañ ne woon dañuy ñaan responsabilité yi ak autorités yi ñu dimbali ñu, ndax dëkk bu mel nii, dëkk bu day nii, ñuy tabax subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ndax Yàlla ñu indi fi urbanisme ba ñuy mën a contrôler tabax yi, ba ñuy mën tamit balaa ngaa tabax comme yeneen dëkk yi nga am autorisation de construction. Léegi nag man dama jàpp ne responsabilité bi ñi ko war a jël nañ ko jël seen responsabilité, ndax ñaari kilifa fi am ñu yoral ñu diine yi, ñu dénk ci wàllu kii bi àdduna bi mairie bi. Kon mairie bi moo war a jël ay prérogatives am, xam ne ci wareefam la ñu lijjanti ba urbanisme di fi dox, parce que lii metti na. Man nag damay lancer alerte, dëkk bi bëri nay immeuble, bu ñu demee ba ci diggante 2 weer ñaari immeuble daanu ci, yëpp nekk ay catastrophe. Loolu man tiit naa ci yeneen immeuble yi. Nañ ñu dimbali ci dëkk bi, ñu dugal fi ay ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc, ñu mën a contrôler yenn immeuble yi balaa ñoo daanu ci kaw nit ñi, ñu sàkk ci pexe. Mais lii di dox nii man dalul sama xel, loolu insécurité la. Léegi nag mairie bi dafa war a jël responsabilité, ñoom lañ dénk dëkk bi, am nañ conseil bu nekk ci fànn bu ne, ñii ci transport, ñii ci assainissement, ñii ci lële. Mais wàllu tabax daal moom man jàpp naa ne problème am na, problème am na ci, te it ñàkk cee taxaw fi mu toll sàggante la. Nañ ci jublu ndax population bi dañoo bëgg sécurité.
Ministre urbanisme bu defoon loolu te ñii nekk Mbacké dañ ko war a yaatal te former leen, parce que jéye ji lu ci ëpp Mbacké lay xewee, parce que nappe bi il faut ñu sóoraale ko tamit. Am na ci loo xam ne xamuñu ñii tabax ñoo amul xam-xam wala R plus nangam yi nga xam ne dafa xew Touba, parce que Touba location bi aussi dafa commencé rentable, ndax tey ay appartement mi ngi dem ci 250 000, 225 000. Moo tax même ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul ak ñi fu nekk nit dafay jóge ñëw di investir. Bu loolu amee nag, service yi nga xam ne moo fi nekkal état ñoo war a déclencher seen bopp, wut ay volonté yu dugg ci dëkk bi. Ku ne cepp di tabax, li nga war a njëkk a def mooy nga am autorisation. Ba pare autorisation bala nga koo am war ngaa am nu mu tuddati, plan béton armé, war ngaa am la mu làmboo. Loolu boo ko amut tey kenn wërta taxaw di gas.